Gannaaw ba ñu jógee ci jumaa ji, dem nañ Mbàkke, jumaay Sëriñ Mbusoobe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka. Mbooloo mi ñu ànd ak yar ak i teggiin te xam ne barab bii ngeen ñëw ci barab yi nga xam ne Seexul Xadim radiyallahu taala anhu daana fi toog lu yàgg a yàgg ci la bokk. Fii la ñuy wax Mbusoobe. Fii ci ginnaaw nii fi la garab gi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi muy taalif Masaalikul Jinaan barab bii la ko njëkk a tàmbalee. Fii ngeen toog moo tax ñu bëgg ngeen ànd ak yar ak i teggin. Ñu ngi fi fekk waa kër Sëñ Mbusoobe, ñoom ñëpp ñu ngi fi ñuy wax daayira Masaalikul Jinaan, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci njiital Sëñ Seex Buso imam. Ñuy ñaan mbooloo mi ginnaaw bi ñu ubbee jataay bi alquranul karim fële ci jumaay Tuuba, Sëriñ As Jaxate yëkkati kàddoom, Sëriñ Abdou Diop yëkkati kàddu ci turu daaray Kaamil, Sëñ Abdou Lahad Bousso Ceerno yëkkati kàddu ci turu Muqaddamatul Xidma yëpp. Ñu leeral état bi nga xam ne moo ne ci biir jumaay Tuuba, muy daarul maarif al islamiya gi Sëñ Fallu sosoon ak jumaay Tuuba sos ga ba ca daaray Kaamil ja. Kon ñëw nañ ci deuxième étape bi ci sortie bi nga xam ne ñu ngi koy def école Kër Bàjjen May ci njiital soxna Maam Anta Mbàkke mii toog. Ñoo ngi nii ci deuxième étape bi nga xam ne fi lañ war a leerale barab bii ñu toog te Mbàkke gii ñu nekk it fii la Sëñ Tuubaa ganee jamono. Ñu am lu baree bari lu ñu fa war a leeral loo xam ne bu ñu koy leeral yar ba ngeen àndaloon fële ca jumaa ja ak dégloo ga, loolu lañ bëggaat ngeen àndaat ak moom. Kii njëkk a jël kàddu gi nag fii ci jataay bii mooy Sëñ Xawsu Buso mii toog ci sama wet, leeral li nga xam ne moom la ñu mën a jox ñu mën koo jariñoo ci barab bii. Su noppee, bu noppee Sëñ Mbàkke Buso dana jël kàddu moom it leeral li nga xam ne mënees na koo leeral fii ci jataay bii nii. Suñ jugee ci jataay bii nii, yéen ñépp ngeen jaar ndànk nii ci garab gi ngeen siyaare, xam ne garab googu nag mooy garab gi Sëñ Tuubaa doon bindee téeréem bu siiw boobu di Masaalikul Jinaan. Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne ma nga tëdd fële ca Gédé Buso, fii la daa toog mook Sëñ Tuubaa mu di ko sax téeréem bi di Masaalikul Jinaan. Mën nañoo wax ne moom la ko sëñ bi njëkk a jàngal, wala bokk na ci ñi mu ko njëkk a jàngal. Ca loolu kàddu yii di ñëw dana gën a leer. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu maase déglu Sëñ Xawsu Buso mu leeral ñu barab bii li fi nekk ci ay mbóot incha allah. Sëñ Xawsu, bismillah.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul radiyallahu taala anhu wa nafaana barakatihi. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen dalal jàmm ci genn ci kër Serigne Touba yi ngeen xam ne ci ngeen ñëw. Di nuyu alxalifatul am li tariqatil muridiya Di Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafidahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa nekk ci seen kaw, ñu féete ko suuf, muy liggéeyal xidma gi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a ngi fi teew, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Bousso al imam, moom mi nga xam ne moo fi wutu tey ay magam di Serigne Thierno Bousso, di Serigne Hamad Bousso, di imaamu jàkka ji nga xam ne mooy jiite ajuma yi, waaye ak Serigne Massamba Bousso ak Serigne Abdoul Ahad ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom ngeen fekk si fii ci penc mi, te njabootu Serigne Mbacke Bousso gi ak Serigne Bousso bi teew fii ci wet gi. Ñu leen di nuyu tamit di dalal soxna maam Anta Mbacke, ki nga xam ne kenn la ci njaboot gi, kër gi di këram, kër Serigne Njaaña, kër Serigne Mbacke Bousso, kër Serigne Bousso bi di këram. Kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen dalal. Xanaa di njëkkalanteeg waxtu wi rek di leen wax ne ñoo ngi leen di dalal ci kër gii nga xam ne moom ngeen dëgmal si tey, wut si ko ngir taataan fi lenn ci leer yi nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi te am fi muy leer wu fees dell. Ñu ñëw di leen ci leeralal. Su ma noppee tuuti jox kàddu yi suñ doom Serigne Mbacke Bousso moom Serigne Hamad, mu andi ci ay leeral yu bari yoo xam ne dana ko ci leeral. Waaye ci njëlbeen rek, gannaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, ñi ngi leen di wax ne leen ñëw ngeen ci béréb bu sell, béréb bu màgg, béréb boo xam ne bu mat a ñëw la. Ndax li fi nekk ci xeeti taarix mënees na cee tànk tuuti rek, waaye kenn mënu koo jeexal. Bokk na ci béréb bii ngeen ñëw tey, leerug suñu borom subhaanahu wa taala moo fi wàcc. Te leer googu ñu jële ko ci wax yu wér ne Mawlana Cheikh Omar Foutiyou Tall al mujahidul kabir bokkoon na ci doxam bu yaatu boobu nga xam ne doon na ko jóg di ko dox di jihaad fi sabilillah ngir yaatal lislaam. Bokkoon na ci doxam googu ba mu demee Màkkatal Mukarrama, nga xam ne mooy cëslaayu jullit ñëpp, doon fa dox ngir ziar Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye joxe faratay aj ak Makka. Sun borom gannaaw ba mu jàngee kaamil daan yàgg a ñaan Yàlla mu won ko leer gi nga xam ne kay wuutu ji Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fan lay soqee ko. Cheikh Omar Fouti nee na ba mu ko defee tëdd ci Kaaba ga la ak leer bàyyee ko ca Kaaba ga wuti asamaan, mu mel ni rek ab fusée buñ yabal muy dem, muy topp leer gi di topp leer gi, leer gi ñëw daanu ci béréb bii, ci jàkka ji, ci jumaa ji. Leer googu nag xar na asamaan yépp, départ ci Kaaba ga, romb Asie, romb Afrique, ñëw ba réew mii di Sénégal, mu wàcc ci dëkk bi ñuy wax Njaareem, ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawal, ci garab gii nga xam ne mi ngi fii tey ci néeg bu tedd bii nga xam ne moom lañ fi def. Garab googu nag mi ngi tudd ak yiir. Yiir nag wax nañ ne dana dund 100 at, bu dee dana am 100 at soog a daanu. Yiir googu nag la Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëwoon fekk fi ay mag ay sàmm, mu laaj leen dëkk bi, ñu wax ko ne ko Mbàkke Bawal la tudd, mu laaj mu fanaan fi ba bët set, daal ne nañ ko wool mag yi dëkk bi. Bokk na ci mag ñoo ñu ko woowaloon sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke mi waay juru Cheikhul Khadim, ak sëriñ Maam Mor Jaara, ak sëriñ Bousso bi Bousso mi nga xam ne mooy way juru sëriñ Cheikh Omar Foutiyou Bousso, ak sëriñ Mbàkke Bousso, ak sëriñ Masamba, ak yeneen i njabootam yi nga xam ne ñoo sos ñoom ñëpp di meññitum Bousso beeg Mbàkke. Waaye ci yooyu jamono boobu sunu maam ju sell di soxna Jaaratullaahi mi ngi fi woon, doonoon néew tànk, nekkoon ci atu néew tànk lool. Cheikh Omar nag bi mu fi ñëwee bokkoon na ci li ñu wax ne moom la fi tënk, mooy biñ déggee ñu ne ku baax ki ñëw na fi, am na ku baax ku fi ñëw, mag ñi ñëw, bi mu leen wooyee ba ñu wuyu si ko, ñu ñëw ni ko ne Sëriñ Mor Anta Sali mii daal am na méttitu ndigg goo xam ne da koy faral di dal lool te jaaxle nañ ci. Sëriñ Bousso bi ñoom wax ko ne ko dañoo bëggoon nga ñaanal ñu ci. Cheikh Omar Foutiyou Tall ba mu jëlee loxoom teg ko ci fay métti ci Sëriñ Mor Anta Sali di ak ndiggam, la ne ko kii dara dalu ko, leeru gu wali yu képp a nekk ci moom goo xam ne dafa war a feeñ te mu war a génn ci moom, kon faw mu am, waaye dara dalu ko, daa koy ñaanal. Loola it mu gis soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso mu doon astu tànk, la ne nañ wax soxna su ndaw sii, xale su jigéen su ndaw sii, mu dem utali ma ndox ma jàpp. Mu yónni ko, bi soxna si demee la laajte kii kum doon. Sëriñ Bousso be ne ko sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko kii de leerug wali yu nekk na ci biiram goo xamante ne bii ne na ngeen ci bàyyi xel, ëllëg dana jur koo xam ne jamono dana ko dégg. Loolu nag moo waral ba ko sëriñ Bousso be déggee di nijaayam Di nijaayu Sëriñ Ahmadou Bamba ak Cheikh Maam Thierno, Maam Cheikh Anta, maam borom Daaru, maam borom Saam la denc wax jooja bañ mat a àgg borom kër. Yàlla def ci ndimbalam ak ndimbalu maam Cheikh Soxna Anta Ndiaye, loola daal di am. Kon ñaari leer yooyu lañ daal di boole. Leer googu nag moo jur leeru ma Sëriñ Maam Mor Jaara, waaye leer gi ñu doon wut dëgg-dëgg muy leeru Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom la Cheikh Omar Foutiyou Tall doon topp. Kon loolu mooy histoire bi. Loolu nag mi ngi amee woon fii ci garab gii, ci yiir gii. Loolu nag sunu wayjur Cheikh Abdou Sëriñ Abdou Salaam Bousso rahmatullahi alayhi nettali na ma ne ma may keroog dama koy laaj, ma ne ko ndax ma bind, mu ne ma bindal. Mu ne ma Cheikh Omar, mu ne ma Serigne Touba radiyallahu taala anhu ña nga dëkkoon fee ci barab ya ñuy wax armeel yi Mbusoobe. Armeel yooyu moo nekkoon kër Serigne Touba ak kër Serigne Mame Mor Diarra. Bi nga xamante ne bii ne Serigne Mbusoobe ñibbisi na, Serigne Touba daal di jël këram nga jox rafaatal ko najaayam di Serigne Mbusoobe, mu nekk foofee ba bi mu wàccee liggéey néeg ba mu doon jaamoo Yàlla moom Serigne Mbusoobe fa lañ ko denc. Serigne Touba daal ne nañ fa yóbbu Serigne Mame Mor Diarra mu wéttali ko. Loolu moo waral Serigne Touba waxoon waxam juré ja daal ne barab yi nga xam ne ci la Serigne Mbusoobe tëdd ak Serigne Mame Mor Diarra, kuñ fa denc ëllëg yowmal xiyaamati doo dajeeg malaayka bu lay laaj ci biir bàmmeel. Muy ñaar ñiy laaj ci biir bàmmeel duñ ko laaj, ndax nee na barab yooyu xamuñu ko, ndax ñaar ñi fa tëdd la suñu borom fonk jox leen cër ak seenu màgguwaay. Muy béréb yu sell. Dëkk bii tamit la Serigne Touba waxoon ne gannaaw Mbàkke Bawal, gannaaw Touba gi nga xam ne moom laa doon uti ba suñu borom may ma ko, gannaaw dëkk boobu Mbàkke ma ko gënal dëkk bu mën a doon, ndax ñett yii. Fii la Cheikh Omar Foutiyou Tall ñëwoon di xeeñtu sama leer. Fii mooy masxatu rasi Cheikhul Khadim, te kenn ku ne xam na ne mooy loolu mooy lan, mooy fii la Serigne Touba feeñee ci zahir. Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mi nga xam ne jullit dëgg la, muslima dëgg la, lañ melal sayyidatuna Mariam ca alquranul karim, sifaat yooyu rek moo nekk ci moom. Moo waral mu am fi Cheikh Ahmadou Bamba, am fi Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy ràmm tey ak ëllëg, di suñu yaakaar àddina ak àllaaxira. Serigne Touba daal ne it fii laa njëkk a taggee rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama, di ko fekk defal ak gàmm. Kon loolu yàgg na lool. Te nee nañ Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi mu fiy taalif Masaalikul Jinaan mi ngi tolloon ci atum 30 at wala yu ko jege rek ci la toll. Waaye daan fa ànd ak mbokkam ma, taalibeem ba, xaritam ba, soppeem ba, moom mi nga waxoon, moom mi nga xam ne moom la ko waxoon ne ko yaa man axastuhu ka adudi. Loolu Serigne Touba Serigne Mbàkke Bousso la ko waxoon. Daf ne ko woon yaa ibna xaali wa amati, yow mi nga xam ne yaay sama doomi nijaay di sama doomi bàjjan. Te loolu la ko waral mooy Serigne Bousso bi mi nga xam ne moo ko soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso ñoo bokk ndey ak baay, moo jur Serigne Mbàkke Bousso. Waaye soxna Faati Balla al Kubra mi nga xam ne moo ko Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay, mooy yaayi Serigne Mbàkke Bousso. Way jur soxna Cheikhul Khadim ak Serigne Mame Mor Diarra mooy bàjjani Serigne Mbàkke Bousso. Waaye bàyyi Serigne Touba radiyallahu taala anhu di waajuram wu góor mooy nijaayu Serigne Mbàkke Bousso. Moo taxoon ñoom ñaar ñu nekkoon ay doomi bàjjan ak doomi nijaay di kaf di kalante. Loolu moo waral loolee doon am fii. Fii nag la Serigne Touba taalifee Masaalikul Jinaan, daan def lu mu bind balaa wow mu jàngal ko Serigne Mbàkke Bousso ba mu xam ko, mu soog a wéyaat bindaat leneen ba Masaalikul Jinaan ak yeneen i téere. Nee nañ toog na fii bés di bind, ñu toog fii daan fi def xalwa. Yoon wi ñu doon jaar nag mooy tëli route nationale bii nga xam ne tey moo tàmbalee Touba wuti Njaareem ba Ndakaaru, muy tëli bii. Boobu aw làkk la woon woo xam ne ay nag ak aw jur doo nga doon jaar, ak yoon wute sell wii nga xam ne ci ngeen jaar tey. Kon ñaari yoon yooyu Serigne Touba ak Serigne Mbàkke Bousso dox nañ fi ba tey di fi joggi seen i tànk. Nee nañ Serigne Touba nekk na fi ay weeri weer, lu mat juróom-ñeenti weer am na ko fii wala lu ko ëpp. Yoor yoor la fi daan ñëw, muy waxtu wii nga xam ne lu ko jiitu tuuti ci waxtu wi ngeen fi ñëw moom la fi daan nekk sax fi ba gannaaw tàkkusaan. Kon yàgg na fee julli ay tisbaar ak tàkkusaan moom Cheikhul Khadim ci bërëb bu sell bii ci jumaa ji. Te loolu buñ xoolee ci taarix néewaa na benn béréb boo xam ne mënees na koo tudd ñu ne Serigne Touba yàggaan na fi yàggaay bu toll boo xam ne def na fi lu mel noonu. Ak béréb boo xam ne dañ naan fii la Cheikh Omar Fouti Tall waxoon ne leer gi fii la wàcc, amul fenn ci Sénégal, fii rek la am ci Mbàkke Bawal gii. Fii la bukki bi gaynde gi, ab bukki di daw ab gaynde bu ko bëgg a jëfandikoo. Bukki bi ñëw làqatu ci gannaaw Serigne Touba ak Serigne Mbàkke Bousso, fekk ñu ngi toog fii. Bi pënd bi wuree, Serigne Touba gis aw gaynde wu doon dàq bukki bi. Gaynde gi bi mu jubee Serigne Touba dafa feranku laayu boof. Bukki bi làqatu ci gannaaw Serigne Touba. Bi poussière bi jàllee ba pënd bi dañ, gaynde gi toppaat penku ba mu jóge woon ci àll ba, delluwaat fa mu jóge woon. Bukki ba toppaat sowu bi di dem. Serigne Touba gestu Serigne Mbàkke Bousso laaj ko ko, mu ne ko ah lii nag Serigne Touba, Serigne Mbàkke ne ko ah lii de xanaa Mbàkke ñu laaj la ko yow mi nga xam ne suñ borom yow la def ne wa ana axluqu lakum ma la ta'lamun. Bam ko defee Serigne Touba ne ko képp ku ànd ak man te ànd gi doon dëgg ci yow, misaalu yawmal qiyaamati nga.
Raw nga ba faw fii la amee woon. Moo waral misaal moom la suñu borom doon joxe fii. Kon nag ñun ñii nga xam ne ak yéen ñi nga xam ne dañoo ànd ak Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci ñun, nañ ko gën a jaayante xam ne raw nañ ba faw. Rawukaay bi fii la nekk. Suuf soosu nag nga xam ne fi la Serigne Touba daan joggi ay tànkam, Cheikh Omar Fouti Tall daan fi joggi ay tànkam, Serigne Mbacke Bousso joggi ko fi, Serigne Mamor Diarra joggi ko fi, ak mag ñu baax ñoo ñëpp. Suuf soosu ba fii may wax ak yow dara soppeeku, suuf si moo nekk nii ci barab bi, na fi suuf si nekk woon moo fi nekk. Gannaaw bi nga xam ne nag mag ñooñu jóge nañ fi, Serigne Mbacke Bousso la ko Serigne Touba dénkoon. Serigne Mbacke Bousso toog ab jamono, bés mu ñëw fi jël loxoom teg ko ci yiir gi. Moom Serigne Mbacke Bousso bay da kenn ku ne xam nañ kan mooy Serigne Mbacke Bousso, al alimul allama al murid sadiq, moom mi nga xam ne Serigne Touba waxoon na ko yow yaa ki nga xamante ne bi maanaam husta bil idxaal wal ixraaj ci yoonu murid. Mooy lan? Yoonu murid am nga sañ-sañu ku la neex nga tàbbal ci biir, waaye am nga ku la sañ ku la neex nga dindi ko sànni ko fële na bokku ci te duma ko digaan. Moom marta googu amoon na ko. Serigne Mbacke Bousso moomu nag dañoo wax ne bés ñëw na fii toog daal ne ana kan moo may wuutu, kan moo may mën a sàmmal sama béréb bii, ndax Serigne Touba ma ko jox. Jël loxoom teg ko ci yiir gi di jooy, ndax lan? Zikariyaat yi nga xam ne moom la koy fàttali ci waayam ju baax jooju nga xam ne moom la amoon doon wéetal yàlla fii. Doomam Serigne Moulay Bousso di ñaareel bi doomam de ko ne mën naa la fee nekkal. Serigne Moulay daal di ñëw sancaat fii, rëddaat ko, toog fi ci jàkka ji, ñu defoon ko jàkkay seng. Moo tax Serigne Moussa Ka naan defar na jàkkay seng ba jéngul di bi muy martial Serigne Mbacke Bousso. Loolu fii la woon. Gannaaw bi nga xam ne loolu am na, Serigne Moulay bi mu fi bàyyeekoo bàyyi fi rakkam ji ñuy wax Serigne Njaaña Bousso, mu wuutu ko fi ak Serigne Abdul Karim ak Serigne Abdou Salaam. Serigne Njaaña Bousso jiite na fii ay ati at di jiite waxtu yëpp bi mu nekkee jàkka. Ku ñuy wax Alaaji Daam Fall defoon ko jàkkay seng, jiite woon chef de gare bu fii. Bi nga xamante ne bii ne dem na ba Serigne Njaaña tëlee, mu jël rakkam Serigne Abdou Salaam di doomi Serigne Massamba Faati moom Serigne Bousso jox ko muy jiite waxtu yi. Moom it bi mu demee ba nga xam ne wàcc na ba tëlee, doomam yi commencé di ko jël, Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na ko yàlla dolli leer te yërëm ko, di sun mag, ak Serigne Bousso be ba nii mu ñëwee tey ci Serigne Hamad ak Serigne Cheikh Bousso ak Serigne Massamba ñu fiy jiite. Ñun ñu fiy def ay waxtaan ak i noddu di leen ci jàppale ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak daayira Masaalikul Jinaan bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji di ko toppatoo. Loola nag bi mu amee fii ci béréb bii, kenn ku nekk ci yéen xam ne ki ñuy wax Serigne Abdou Diouf jàngkat, ñu ci bëri ci yéen xam ngeen ko, yàlla na ko yàlla dolli leer te yërëm ko. Serigne Abdou Diouf nettali na ma, nee na ma am na bés doomam feebar bu jigéen, feebar bu méttee métti, ba ñu yuuxaloo ci kër gi ne faatu na, ñoom ñëpp sax saxal nañ ne xale bu jigéen boobu faatu na. Nee na mu daw ñëw wax si ko Serigne Njaaña Bousso sunu waajur. Serigne Njaaña daal ne ko dawal ci garab ga ci yiir ga, suuf soosu Serigne Touba nekkoon nga tibb ci andil ma ko. Bi mu ko tibbee andil ko, Serigne Njaaña ne ko boo demee def ko ci ndox, soo demee lu ngeen mën a def, donte fekk ngeen bëñ yi sax tëjoo ba mënta ubbeeku, waaye fexe leen ba ndox mi jàll ci biiram. Bañ ko solee soxna soosu may wax ak yow ba fii may wax ak yow mu ngay dund. Bañ ko ñëwee wax sëñ Njaaña, sëñ Njaaña daf ne leen du kiraama de, waaye suuf su Serigne Touba teg tànkam mën naa dundal leneen lu dul loola. Kon nag béréb ba ngi nii boo xam ne sàkkukaay lu baax la, rawukaay la àddina ak àllaaxira. Kon ci gàttal damay tënk foofu rek jox sunu doom Serigne Mbacke Bousso mu gën leen a leeral taarix bi nga xam ne fi la fi Cheikh Omar Fouti Tall ñëwoon ak taarixu Mbacke bi ñu ko sosee. Loolu lépp mënees na koo tënk, waaye comme dafa am programme bi ni mu tëddee danañ ko ci bax jox loola moom mu àggale ko. Waaye ngeen xam ne béréb bii ngeen ñëw béréb la boo xam ne gannaaw tëdd ga Serigne Touba tëdd fee, béréb bu ko gën a màgg ci Sénégal amut. Ndax fii mooy masxatu raasi Cheikhul Khadim, te yéen soxna yi xam ngeen bu ñu waxee masxatu raasi lam lamboo lépp xam ngeen ko, jaruñu leen koy leeral. Kon léppam fii la. Bi Serigne Mamor Diarra wàccee, Serigne Mbacke Bousso la Serigne Touba yabal ne ko demal nga taxawu ko, mu jëlee ko fii ci Mbacke Xewar jébbal ko boromam. Keroog Serigne Mbacke Bousso dafa wax ne gannaaw rasulullahi alayhi salaatu wasalaam jëmm ju gën a màgg borom saam tiimee su ko fi. Kon loola fii la am. Ay doomi Serigne Touba la fees dell. Bu ngeen jëmee fii ci école Gaynde Fatma bii, ñaari doomi Serigne Touba ña nga fa ñu denc leen fa, Serigne Fallou Mbacke ak Soxna Fatou joxoon suñu waajur Serigne Njaaña, ñu fay jàng kaamil ajuma ju jot ba fii may wax ak yow ñu ko fay jàng. Fii la soxna, waaw, soxna Faati Balla ak Serigne Mouhamadul Kabir. Bu ñu demaatee tuuti dañ gis Mouhamadou Yedali, ñu tuddee ko Serigne Mouhamadou Yedali mi nga mooy doomi Serigne Fallou, ma nga nee ñu denc ci Mbacke Xewar. Kon ay doomi Serigne Touba ngi fi fees dell ak leeram. Kon Mbacke dëkk la boo xam ne dëkk la bu am solo, Donte nag ñun xëy na xamuñ solo googu, moo tax la sëñ Tuubaa waxoon rek la ñuy waxaat: laa tax su sanna fadla rabbin xat ala bi zi taqaddumin fa xat fa tajhala rubbama uri fatan mu axara maa xaaba am man qabluhu wa asura. Loolu mooy li ñu Madinatul Mbàkke, li ñu ñun Mbàkke Sëriñ Tuubaa dencal. Mooy Mbàkke lim am moo raw pétrole, moo raw jamaa, moo raw or. Waaye nag mag ñi fi nekkoon mën nañ koo bañ a gis, waaye Yàlla dencal ko ay ndaw. Te ndaw yooyu mooy yéen ñii nga xam ne yéen a ànd ak soxna Anta Mbàkke ak ñun ñii ngeen fekk si. Yaakaar nañ ne loolee te bokk na ci seen i li seen i dox trois yooyu nga xam ne yéen a koy xentu si. Kon nag seen tànk ñëw ak seen tànk dem yëpp, Yàlla na ko Yàlla def muy ak nangu ak ñaan, waaye ak yërmande ak tawfiq. Kon ñi ngi jox Sëriñ Mbàkke mu mën a àggalee wax ji incha allah.
Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala nabiyi almustafa sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen waa kër Bàjjan May ci njiital soxna Anta Mbakke. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen tatagal, waaye di leen dalal ci bërëb bu tedd bu màgg bi ngeen ñëw, ci bërëb bu laab bu màgg bi nga xam ne moom ngeen seet si woon tey. Ñu ngi leen nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu nag, ñu ci jiital suñu kilifa Serigne Cheikh Bousso imam, waaye di ci teg ay rakkam Serigne Xawsu Bousso mi nga xam ne moo doon wax léegi ak Serigne Abdoulahad Bousso. Ci kon ci seeni tur ci leen leen di nuyoo, di leen ci ziyaare, waaye di leen dalal jàmm bu baax, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen pàkk bu laab bi nga xam ne moom ngeen ñëw. Bu ko defee mbokk yi, dañoo sàkk woon ci ñun rek ci ab tënk bu gàtt rek ñu xamale leen cosaanu Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal fan la cosaanoo, kan moo ko sanci wala ñan ñoo ko sanci ak ñan ñoo nekkoon kilifa yi nga xam ne ñoo jiite woon gox bi ñu nekk. Bu neppee nag ñu ñëwal leen ci tënk bu gàtt ci barab bi nga xam ne moom ngeen ñëw seet si tey. Mbàkke Bawal buñ ko bëggee tënk rek ci tënk bu gàtt, maam Maharam Mbàkke di maam ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo sanci Mbàkke Bawal. Wax nañ ne mi ngi ko sanc ci atum ama Shaqdadin, mooy 1194 ci atum hijriya. Wax nañ ne ci la sanc Mbàkke Bawal. Buur bu ñuy wax Dammeela Amari Ngoone moom moo ko mayoon suuf si, moo ko daggaloon ngir mu sanc ko. Maam ama Shaqdadin mu ngi tombeek 1194 di tëppook 1780 ci miladiya. Kon ci date boobu noonu ci lañu sanc, ci la maam Maharam sanc Mbàkke Bawal. Ahmadou Farimata Mbàkke di doom ci maam Maharam Mbàkke, moom la ñuy wax ne moom moo ndëkk yilif dëkk bi ñu nekk, mooy te mooy Mbàkke Bawal. Wax nañ ne yilif na ko ci li mat 30 at yoo xam ne moom moo nekkoon kilifa dëkk bi, jiite woon ko, nekk kilifa gi. Ginnaaw bi mu fi jógee, am na rakkam ju ñuy wax Ibrahima Awañang, moom moo sanc, moom moo nekkoon kilifa dëkk bi. Moom it wax nañ ne yilif na dëkk bi lu mat diiru 30 at. Sëriñ Moulay Bousso kon mooy doomam ji njëkk ji nga xam ne moom moo njëkk moom la si Mbàkke Bousso radiyallahu anhu sancaloon dëkk bi. Ginnaaw bi doomam ji ñuy wax Sëriñ Njaañe Bousso radiyallahu anhu, moom it tamit nekkoon na ci gox bi ñu nekk mooy Mbusoobe. Ginnaawam Sëriñ Abdou Salaam Bousso ak rakkam rakk Sëriñ Njaañe Sëriñ Abdou Karim Bousso, ñoom it nekkoon nañ ci gox bi, daan fi jiite, nekkoon kilifa gox bi. Kon day mel ne gox bi Sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhu ci boppam moom moo ko yeesalaat ci ginnaaw bi nga xam ne ràppoo na, ndax moom moo fi nekkoon ak taalibeem ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci atum 1936. Léegi kon ci la rëddee woon jàkka ji, def ko muy jàkka. Ginnaaw bi nag wax na ci atum 1972 ci lañ ko, booba jàkka ji jàkkay seng la woon. Ci atum 1972 nag wax nañ ne ci lañ ko njëkk a def miir, mooy miire ko mu doon tabaxu miir. Wax nañu Sëriñ Abdoulahi Fall di waajuru Sëriñ Abdou Fall moom moo ko rëddoon, moom moo ko tabaxoon, mu doon jàkka, mu doon tabax daal nga xam bu njëkk seng la woon, waaye moom moo ko defoon miir. Ginnaaw bi nag Mu diir bu yàgg. Ginnaaw bi nag sëñ ci ndigalul sëñ Abdou Salaam Bousso mi nga xam ne moom moo fi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yilifoon gox bi, ci la woowee ab taalibeem ñu koy wax sëñ Abou Moussa, sëñ Abou Sall, moom it ci la ko joxe woon ndigal ngir mu tabax juma jàkka ji, daat koy def juma. Mooy juma ji nga xam ne ci ngeen nekk nii tey, ci ndigalam la ko amee woon. Ñu ngi ko ubbi woon ci atum tabax bi mi ngi tàmbali woon ci 2008, waaye immigration bi mi ngi doonoon ci 2011. Kon loolu ci gàttal rek ñoom ñoo loolu mooy cosaanu barab bi ñu nekk. Ñi fi mas a nekk imaam nag, xanaa moom la ñuy jeexalee, mooy ginnaaw bi ñu ko yeesalee def ko jumaa, suñu waajur sëñ Basiir Bousso radiyallahu anhu moom nekk na fi imaam ci atum 2011 ba 2018, moom moo fi nekk imaam di jiite barab bi. Ginnaaw bi suñu waajur si Ñamaat Bousso moom moo ko fi ci wuutu atum ci 2018 ba suñu jamonoy tey jii. Kon loolu ci gàttal daal moom mooy cosaanu gox bi nga xam ne moom ngeen ñëw tey di Mbusoobe. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moo ko tabax ci alali boppam ba mu doon ab jumaa. Jumaa ji tamit 2011 ci lañ ko tabax mu nekk jumaa ci ndigalal sëriñ Alhaaji Baara Mbàkke, ñu ubbi ko di fi jullee ak rakam ak sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne moo fi nekkoon. Kon noonu ñu ko leeralee rek ci jàkka ji, gannaaw bi nga xamante ne bi ne béréb la boo xam ne Serigne Touba moo fi doon julli ànd ak mbokkam ma Serigne Mbàkke Bousso. Bi ñu fi bàyyeekoo la Serigne Mbàkke Bousso santaane ñu def ko jàkka, muy jàkkay seng. Doomam Serigne Moulay nekk fi. Bi mu fi bàyyeekoo Serigne Njaaña wuutu ko fi. Serigne Njaaña Bousso nag ñu ngi ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba, muy ñetteelu doomi Serigne Touba ji mu tuddee Serigne Touba, ñu koy wax Ahmadou Bamba Salis, waaye ñu bëri Serigne Njaaña Bousso lañ ko gën a xamee. Moom la Serigne Abdou Lahad joxoon jumaay Touba, mu yor ko ay ati at ba ni mu fi bàyyeekoo, rakkam wuutu ko fa Serigne Mokhtar, mu bàyyee ko Serigne Mamoun wuutu ko di seen doom. Jumaa ji nag béréb la boo xam ne mboolem loo xam ne dañ muy pàkk bi di Mbàkke Bawol, moom rek moo fi nekk titre de foncier comme Touba, muy benn bànqaas ci faru la ci Madinatu Touba almahrusa. Ba tax na lépp lu ñuy aaye Touba dañ ko fiy aaye, lu ñu fiy digle yi dañ ko fiy digle, muy titre de foncier boo xam ne moom la am. Ba tax na kon léppam lu fiy dox rek xalif général de Mouride moo ko fiy doxal, moo fiy aaye, moo fiy digal. Li nga xam ne noonu la ko sëñ Mbàkke doon waxee noonu rek la demee. Imaam yi yàlla dogal na Cheikh Mouhamadul Bachir moo fi nekkoon ci imaamu ajjuma yi di jiite. Moom it naka noonu bi mu fi nekkee juróomi waxtu yi dañ koo séddale. Sëriñ Mboso bi doon na fi jiite, sëriñ Basir doon na fi jiite, sëriñ Cheikh mii taxaw doon na fi jiite, sëriñ Massamba yi kasaalika. Bi fi sëriñ Bousso beeg sëriñ Basir bu bàyyee ko it noonu lañ wéyalee di ko doxal rek, bàyyi fi sëñ Amath muy jiite ajjuma yi ak iid yi. Waaye waxtu yi ca des it am na ay imaam yoo xam ne ñoo topp ci gannaawam di fi nekk di fi jiite. Sëriñ Cheikh mii doon sëriñub daara boo xam ne moo yor daara yi sëriñ Njaaña Bousso bii ci Mbàkke ci Mbuso bi. Mbuso bi nag bëri na ay daara, daara yi alquran am na fi, école yi ñuy jàngale arab am na fi, sëriñ Massamba am na ko fi, Ousmane am na ko fi ak yeneen kii. Te mi at mu jot mi ngi génne ay résultats yu bëree bëri. Kon nag bëgg nañ l'école yooyu lëkkaloo ak l'école soxna Mam Anta bii ba nga xam ne ëllëg dinañ ci gis ay résultats yoo xam ne produit la boo xam ne Mbàkke ak Mbuso bi ñoo koy jur. Jërë ngeen jëf.
يا ربي سوق مني.